Fa'lam bi annaka anhum ma'zulu. Saa buñ la falee nga jiite aw nit ab diirit, na nga xam ne ginnaaw bu diir boobu bii ñu la war a far jeexee di fokk ku ñuy folli ngay doon. Nee na gannaaw bu mu faatoo, loolu yi ci la Yàlla waxee ni wa warisa Suleymaanu Daawuda yaani nubuwwatahu. Nee na nag Suleymaan daal di donn Daawuda, mooy donn na nubuwa ga, doon ab yonant, donn na xikma ba, doon ab xakim, donn na xam-xam ba woon ca moom, doon aalim, donn na mulk nguur ga newoon ci moom it, doon al malik. Te booba Suleymaan ku bari woon ay doom la, amoon na ci maanaam Daawuda ku bari woon ay doom la, amoon na ci ay doom lu mat 19 doom, waaye moom mii la Yàlla def mu war a wuutu baayam, ndax moo doon xam-xam ba, doon xikma ba, doon nubuwa ga. Ki ñu wax Muxaatil wax na ne Suleymaan moo gënoon a mage sax baayam ak nguur, moo ëppale woon baayam ak nguur ginnaaw bu mu toogee, waaye nag moo ko dàqoon a àtte it. Waaye ci biir loolu nag Daawuda mi doonoon baayam moo ko gënoon a tar ak jaamu Yàlla. Nee na Daawuda jamono bi ko Yàlla jox nguur gi mi ngi toll ci 13 at. Wax na ne Daawuda jamono bi muy doon buur am 13 at yooyu mi ngi yëlifoon li tàmbalee ci Saam.